Mbokki déglukat yi, ma ne naa dal di sant, di leen dal di gërëm seen déglu bu rafet ak seen ànd bu rafet ngeen dal di ànd man seen xarit ak seen raka si ku nga xam ne mooy Buba Jallow fa la boowee. Saa su nekk rek waxtu bi si dal di jotee, dundee dal di def dara lu du dal di leen fi isi lu nga xam ne mooy ay xibaar lu nga xam ne mu ngi dal di ruusoo wala ñu dal di ko tënka si lu nga xam ne mooy doomi Gambien suñu dal di play fu nga xam ne mooy bitim réew. Programme bi nag tey fu nga ko dal di tàmbalee mooy si biir Kuwait. Ku nga xam ne mooy Sang Pierre Mendy, moom moo dal di tuxu si beneen club. Mu doon dal di play fu nga xam ne mooy Al Shabab. Daanaka Al Shabab soo ko dal di déggee, bari na dikki naar yu bari yu nga xam ne seen team tuddee na ay Al Shabab. Kuwait am nañ Al Shabab, Qatar am nañ Al Shabab, Saudi Arabia am nañ Al Shabab, Libya am nañ ay Al Shabab, Dubai am na Al Shabab. Al Shabab team yu bari loolu leen dal di tura. Ku nga xam ne mooy Sang Pierre Mendy mu doon dal di play fu nga xam ne mooy Al Shabab, dal di jógee foofu dal di dem Al Nasri si benn ati contrat, gannaaw bi nga xam ne play na 33 games bu dal di score 4 goals. I mean, léegi nii su fekkee ne ngeen dee dal di toppal lu nga xam ne mooy Gambian foreign based players we can run up, like am nañ lot of quality defenders yu nga xam ne jaar nañ si national setup bi, si under 17, si under 20, si under 23 bi, ba mos neen sax si national team bi. Like Sang Pierre Mendy si groupe boobu lam dal di bokka. Te of late, si mujjanteel bii nii, gis nañ players yu mel ni ñoom James Gomez ñu ngi dal di ñëw, ñoom Mohamed Salah ñu ngi dal di ñëw, ñoom boy bu noo ooyee Efra, ñoom ñëpp tam ñu ngi dal di ñëw ak yeneen players yu nga xam ne tam ima ñun si ligue bi o ñu ngi dem Sénégal di dal di play. Beneen defender tam dal di nekk si Buba Marong, mu ngi Italie. Beneen boy bi tam nekk Italie tam, something Njaay, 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 mun doon dal di play, mu ngi dal di play Chievo Verona wala beneen team, mu ngi dal di play something Njaay. Xaw ma tey lu xew nag, maa ngi dal di fàtte lu nga xam ne mooy turi, wante Evra moom dañ mujjee dal di oo si team bi. Alaaji, foog naa something Alaaji lam tudda. Njaay bi tam fàtte naa turam, mu ngi play foofu si biir, mu ngi woon Serie A. So da nga daal di gis ne players yëpp nekk nañ players yi nga xam ne ñooy calibre. Kon da nga daal di gis ne like at ñoom Mamadou Zaka Diallo, moom mu ngi dal di fu nga xam ne mooy Bahrain. So obviously, soo amee good season mu nga xam ne Sang Pierre Mendy am na ko, wala Mamadou Zaka Diallo am na ko, obviously team si mag yi dañoo dal di gis sa quality te da laa bëgg a dal di jënda, te ñu ngi ko fa dal di ñaanal lu nga xam ne mooy ndam. Beneen transfert tam nga xam ne mu ngi dal di ruusoo si lundi bi tam mooy Mohamed Sané. Mohamed Sané ñëwoon na woon fu nga xam ne mooy Paide si biir Estonia. Ñëwoon na fa loan, after ñu dal di soba ëlbati ko loan bi jënda ko. Dépasse fa ñaari season, play fa lu nga xam ne mooy 55 matches. Si lam dalee dem fi nga xam ne mooy Czech Republic. Si gannaaw man leen doon dal di wax ne like mistakes yi ak jàngante bi ak miti bi, loolu yëpp si dëkk yi dañ ko mën a dal di jàngee. Like ngay start di adopt more of a professional football life, you know, sa environment bi, training bi, wéetaay bi, jaww bi. I mean, loolu yëpp yaa ngi ko dal di train in this part of the world, si beneen boori àdduna bi, si dëkk yi. So gis ngeen ne bu mu dal di jógee fu nga xam ne mooy Paide yi, daal di jógee fu nga xam ne mooy Estonia, dem na Czech Republic. Foofu tam yóbbu nañ ko loan. I mean, lu nga xam ne mooy aada, jaww bi, nekki football bi, tactique bi, laaka bi, coaches yi, technical, tactical league bi yëpp. I mean, juróom-ñetti ponk yi yëpp, benn bu nekk daf dee dal di utee sa boppa. Wante ne di moo ngay tukki, fekkente ne sa baag bi Sa experience bi mu ngi dal di fees, yaa ngi koo dal di sol. Te loolu moo tax léegi Czech Republic tam mu dal di faa ñëw loan. Léegi ñooñu tam ëlbati nañ ko loan bi tam, ñu dal di koo jënda, ñu dal di koo sign 3 ati contract. Bind na lettre bu neex trop di ko dal di dénka waa Paide, nu mu fa dal di jaaree, yoon yu ngi ko dal di ubbi, bunta yu ngi ko dal di téye, bot yu ngi ko dal di xool, wante ak taarix yu ngi ko xam ne dafa nañ ko ndoor, wante ne tam ak yaakaaram bi nga xam ne teami Paide bi tam dinañ ko dal di def si at yi noo dal di dugga si. Moom tam bokk na ndaw bi nga xam ne tam ma ne ba léegi mënuma fàttaliku turi Efra Alaaji Ba, du Alaaji Ba, Alaaji Ba mu nekk Holland. Efra, all right. Ñooñu ñëpp léegi tuxu na fi nga xam ne mooy Czech Republic, te moom tam bokk na si place yi nga xam ne tam mun naa am tam nañ dali def seen début diggante Gambia ak Togo wala diggante Gambia ak lu nga xam ne mooy Kosovo. Si Sweden Division 1, diggante Eskilstuna ak Emerenska Syrianska ñoo doon dal di play seen premier match. Match bi dal di demee woon 2-1, wante am na beneen xale bu noo ooyee Abdoulaye Mbuub, ñu ngi ko ooyee Messi, rakki MLG la, xale bu xarañ la, mun na football. Moom tamit Eskilstuna ñoo ko dal di jënda. In fact, nekkoon na si youth team si, duñ dal di wax ne youth team si dinaa dal di mag, parce que di ko boo dal di dem daf dee dal di am ne ñu am nañ académie setup bu baax a baax a baax a baax. Soo demee France, soo demee Italie, soo demee Belgium, soo demee Sweden, soo dikka yëpp dañ dal di am académie yu baax a baax a baax yi nga xam ne ñii noonu la Southampton meloon jamono boobu, noonu la Lyon meloon, Barcelona seen académie noonu la dal di meloon, Villarreal, Real Sociedad, Bayern Munchen, académie si baax ñoo fa dal di amoon, nga xam ne xale bu fa dal di jaar rek, ñoom Borussia Dortmund, xale bu fa dal di jaar rek ñi nga xam ne yow mun ngaa toj fu nekka. So Abdoulaye Mbuub, ku nga xam ne mooy Messi, ku mën a football la, mu ngi woon si Ayko seen under 19 bi wala seen under 23 bi, moom doomi Demba Jaañ, xale bi tam Jaañ lam tudda. Tey moom daal na xam gëri laa dal di jógee lekka ni tey moom daal yëpp lay faate. Mu ngi fa woon. So toxu na Eskilstuna, ñoom team yi ñoom Modou Lamine Sagna mi Deco ñoo war ñoo dal di play, wante Deco dafa dal di amoon tuuti injury after tam bu dal di boolee lu nga xam ne mooy soj bi, moo tax nañ ko dal di gis si mid week bi tam wala seen next game bi tam, gannaaw bi nga xam ne tàmbalee naa lu nga xam ne mooy train. Messi tam nekk na play bu nga xam ne tam like lu bari mun si dal di kanamam. Ñu dal di gis tam Lamin Jawneh mun na dal di play fu nga xam ne mooy Amérique, léegi dafa dal di tuxu fu nga xam ne mooy Dominic Republic. Dominic Republic la nekk di dal di tuxu, foog naa si boori Amérique foofu daal. Moom tam su ko na jël ni góolam tam, very quality player, experience, tukki na, jaar na Greece, jaar na Amérique, léegi mu ngi Dominic Republic. Kaba Sonko mu ngi Maccabi Haifa, seen under 19 bi. Aha, so dëkk yi ak club yi mu doon dal di wax ñu nga xam ne ñu ngi amee ay académie yu baax. Maccabi Haifa tam bokk na si tam foofu si biir Israel, parce que wii noonu leen si weekend bi 3-1, te loolu tax neen woon under 19 championship bi ñoo ko dal di win. Keba play 16 games, dal di joxe almost 19 assist, ba pare tam dal di score lu nga xam ne mooy 3 goals. Moom tam nekk na project bi nga xam ne mooy Superstar Academy ñoo ko dal di amee. Ku nga xam ne mooy Alex Kala ak partner sami tam ñoo ko dal di amee. So ndaw yu bari jógee ne fa, ndaw yu bari ñu fa jaar tam. I mean, soo amee this kind of players ñi nga xam ne jëlee nañ leen Gambia, ñu dal di dem, nga dem di gis gars yi ñuy dal di win, I mean, motivation bi dafa dina dal di yokku, Ñu bari bu dal di gisee Ibrahima Dabo dal di play that football bu nga xam ne football rafet la si Europa League bi, si Serie A bi ak si national team bi. Xale bu nekk bugg naa dal di daanu, bugg naa dal di jóg pour dal di nekk lu nga xam ne mooy football la. Kon success yi le, taarik yi le, daf dee dal di tax ne tam ñu nekk si gannaaw ñu jënaa dal di gëm lu ñoo dal di def, ñu danaa dal di góorgóorlu. Gambia dinañ dal di play waate ak seen diggante Togo ak lu nga xam ne mooy Kosovo, wante dóora neen lu nga xam ne mooy Niger si lu nga xam ne mooy surtout 0. Mohamed Badamosi ak ku nga xam ne mooy Ablaye Diallo. Ablaye Diallo loolu dal di nekk lu nga xam ne mooy ñetteelu góolam, Badamosi dal di nekk ñaareelu góolam. Ñu bari foog naa ñu ngi dal di bind benn góolam la, wante waa benn ñi nga dal nekk jël ñetteelu góolam. Thompson Fit gis ngeen si jamono bi tam goalkeeper Cheikh Sibi egsi na like pour ñu dem si kanam, nu ko anglais dal di waxee, going way forward. Foog naa ne test match si ñoo dal di am si September window bi tam, na ko Tom Saintfiet tam dal di trim lu nga xam ne mooy squad bi, dal di liggéeyaa ñu ngi xam ne tam ñooñu lam bugg a dal di yóbbu lu nga xam ne mooy African Cup of Nations, because léegi itam bonut pour ñu dal di test ay players, wante ne tam time nekkut si suñ boor. Ba pare tam yu bari dañ war a dal di train, yu bari dañ war a dal di understandante. Kon next time tam bu dal di oo 25 man squad tam bi ñu nga xam ne ñu la moo dal di liggéeyal at seen reserve, mu dal di dinaa liggéeyal ñooñu. Ñooñu tam su leen mën a dal di amee another fii another window muy amata gay lu nga xam ne mooy three test match. Ñu bari nag dinañ dee dal di binda, ñu bari dinañ dee dal di laajte, ñu bari dinañ dee dal di jaaxle lan moo tax Gambia du mën a dal di play Sénégal, du mën a dal di play Nigeria, du mën a dal di play Ghana, du mën a dal di play dëkk bi, du mën a dal di play dëkk bi. I mean, dañ war a dal di bàyyi ko, dañ war a dal di fàttaliku fu ñu jógee ak fu ñu commencé moo dal di miiti. Madagascar bu gaa yi dal di ñëwee dal di toj toj boobu, at the end of the day am neen ñu ngi start di am ay test match. So ñun pour ñu dal di am test match dëkk yu nga xam ne bugga nañ leen pour ñu dal di ñoo test gars yi, bokk na si tam imma ñu qualify World Cup, African Cup of Nations qualifier tam ñu qualifier tam, wala African Cup of Nations ñu dem ba quarter finals, ñu jeexal ñetteeli place. Loolu wante boobu dëkk yi dañoo dal di sawar pour ñu dal di ñoo am. Ba pare tam wins yi nga xam ne ñu ngi ko dal di win, parce que ne léegi ni play na ñeneenti test match si ron Tom Saintfiet, ba pare test match yi si yëpp dañ ko dal di win. Mun naa am tam suñ winee ñaar yu ñu dal di desee, bu dal di nekk six matches yu itam dafa dinaa dal di yokka lu nga xam ne tam mooy suñ FIFA ranking bi. Kon duñ mën a dal di am dëkk yu bari parce que ne suñ FIFA ranking, wante ne ñun tam fu ñu dal di door, wante ne tam dinañ fa dal di éega. Mbokk ni ma ko dal di waxee, ma leen naa dal di ñaanal lu nga xam ne mooy jaama, di leen dal di ñaanal lu nga xam ne mooy sutura. Yàlla mu dal di amee lu nga xam ne mooy jaama, Yàlla leen Yàlla sama jaama, Yàlla tasaare jaamaam. Yàlla mu nga xam ne moo amee kaaraange tam, Yàlla leen Yàlla aar, aar seen ay njaboot. Ñu nga xam ne ñoo di dal di jiitu, maa ngi dal di ñaanal Yàlla suuf sera seen kaw, Yàlla nangu seen sarax kaw suuf. Ñu nga xam ne ñu ngi dal di feebar, maa ngi dal di ñaan Yàlla fuga seen bopp, ñu dal di wéral lu nga xam ne mooy jaama. Mbokk yi, jërë ngeen jëf si seen déglu bu rafet at seen ànd bu rafet. Jërë ngeen jëf.